Joto maga ngar ka Sangomar ta sonde bo xola ba bo helda am ari ta fele.
Wadeta njotu maga ngerga Sangomar ta sonde bongela babu elta ngarita felaye.
Wadeta joto maga ngar ka Sangomar.
Waaw, salaamaaleykum waa écurie Ngëriñ. Waaw, maa leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, di nuyu waa Sangomar TV ñuy seet si tey. Waaw, di kontaan si déplacement bi ñu def tey seet suñu coach Pape. Waaw, loolu moom sawar nañ si bu baax a baax, moo tax ba mu ñu oowee dañoo daw ñun ñëpp ñu ñëw, parce que coach moom vraiment ñun amuñu fayam quoi. Waaw, vraiment coach daal lépp loo xamante ne ñun coach yi ñu ngi fay yegg si ak seen i mbër, ñu ñaanal nañ ko Yàlla mu yegg foofu vraiment. Waaw, di kontaan si mbër yi aussi tey ba coach oowee aussi ñoom ñëpp ñëw nañ respecté entraînement yi, di kontaan si ñoom bu baax a baax a baax a baax. Non, secret bi mooy rek booy ñoo nangoo liggéey rek, nangoo topp ndigal yi. Vraiment ñoom ne naxari wu ñoo àndal quoi, nekk nañ mbër yoo xamante ne bu liggéey jotee dañuy liggéey, ñu àndandoo liggéey def lépp, Yàlla may ñu ndam. Affaire bi loolu la quoi, secret bi moom loolu la quoi. Waaw, gars yëpp daal dañ siy jàpp ñoom ñëpp, ñoom coach si, ñoom Mbaye, booy mbëri aussi bu liggéey jotee pour combat rek vraiment duñ ko caaxaane quoi, dañ siy def lu si war vraiment. Waaw, ñu dem def lu si war, ñun ñëpp ñu jàpp ci, Yàlla may ñu ndam. Waaw, champion bu mel ni Idy moom c'est que nekk na champion boo xamante ne aussi bu combat jotee ku gëm boppam la si côté boobu. Waaw, ñun dirigeant yi li ñuy ragal si mbër sax moom du ko si ragal, amul benn mbër boo xam ne moom da koy tiit. Buñ ko boo ko joxee combat lu muy laaj day laaj na nekk mbër lay wax, lu nekk sa kan lay doon, na nekk mbër moo xamante nangu naa bëree moom. Kon kooku amul benn mbër boo xam ne da koy daw. Champion boobu aussi nekk na koo xamante ne neex naa liggéey, coach moom moo koy dressé wax ko lu muy def, bu demee mu liggéey li ko coach wax, Yàlla may ko ndam ñu ànd ñibbi si vraiment. Waaw, noonu lay demee. Waaw, ñun suñu objectif la moom mooy lan, comme yenn écuries yi ni ñuy def nekk yor benn tête de file, ñun suñ sañoon dañuy am ay tête de file, parce que ñoom ñëpp benn génération bi la, ñoom ñëpp benn génération, ku si ne kenn ku si nekk mën ngaa diriger écurie bi. Yàlla nag moo jiital kenn mu nekk si kanam, loolu day am, mais ñoom ñi ñëpp ay tête de file lañ, parce que ku si am combat da nga xam ne kii tête de file la. Waaw, ñoom ñëpp ay àndandoo liggéey, te ku si génn dem combat, dem am combat dem ñëw di nga da ngay laajte ndax kii mooy tête de file bi wala kële, bu ñu la ko waxul doo ko xam. Waaw, instant yi moom vraiment ñoom ñëpp ci loolu lañ toll. Waaw. Waaw, sant ñëpp, gërëm leen rek ñoom ñëpp. Président en tant que Mbaye aussi nekk na Mbaye moom président boo xamante ni ku neex a àndal la vraiment, moom du gàntu dara, lépp loo xamante ni daal écurie bi soxla na ko, mbëri soxla nañ ko, ñoom dañ siy kii. Te aussi nañu gars yi jox combat aussi, mbëru Mbuur yi moom doyal nañ si.
Doyal nañ ci mbëru Mbuur yi.
Waaw, vraiment nañ dugg Mbuur dañ ko jeexal, dañ ko raafal. Waaw, nañu gars yi jox mbëru Dakar ñu def leen affaire, loolu amul seconde.
Mais fii est-ce que promoteur yaa ngi ñëw des fois?
Waaw, loolu moom moo ñu xaw a jafe, loolu moom nekk na sunu lu ñu jafe lool lool, parce que fii bu dul promoteur Mbuur yi mënoo am promoteur Dakar yi. Xanaa léeg-léeg Luc Nicolaï mooy xool léeg-léeg mu dugal ñu si combat mi ñu am mën a dugal Dakar ñi, mais bu weesuwul loolu moom Mbuur moom promoteur Mbuur yi ñoo fi am, te ñoom Mbuur lañ am, génnuñu, loolay problème. Waaw, jàppale bi moo des, parce que loolu bari na si Petite Côte bi. Petite Côte bi moom loolu moo fiy cat li. Petite Côte bi amuñu promoteur boo xam ne da lay dugal Dakar, promoteur Dakar moo lay mën a jël dugal, à part Bombardier. Est-ce que gis nga gis mbër mu jege fii su bokkul équipe Dakar doo fi am combat? Waaw, loolu moom feebar la. Loolu koy saafara mooy ñu fexe am fii ñun sunu dirigeant yoo xamante ne dañuy jéem a dugg Dakar, mën a dugal seen i mbër Dakar. Parce que yow boo nekkee yow nga nekk na mbër moo nga am mbër te bëgg mu dugg Dakar, foog nga jéem kaa dugal Dakar, sinon day dem bokki Dakar, waa Dakar dugal ko seen bopp. Loolu moo nekk sa kii bi, il faut ñu mën see góorgóorlu, sunu promoteurs yi nekk si Petite Côte bi am fit di jëlee mbër Dakar di ko andi fii, comme ni waa Dakar di jëlee mbër fii di yóbbu fële. Waaw, kenn gërëm ñëpp moom, mbër yi moom ñoom ñëpp moo bu may limee damay juum, ñoom ñëpp maa leen di gërëm di leen sant, di gërëm président Mbaye, Pape Toumane, dirigeant yi daal bàyyiwuma kenn. Mbër yi moom maa leen di gën a yokk, nañ gën a liggéey bu baax, parce que làmb dafa toll foo xamante ni ku si bëgg a dara da ngay liggéey. Waaw, ku liggéeyul si làmb doo si am dara. Waaw, làmb moom foofu la toll, ku liggéey nag di nga am. Waaw, parce que technique baa ngi fi, lépp a ngi fi, kon liggéey moo des.
Asalaamaaleykum. Waaw, man maay Jackson bu Ngëriñ. Waaw, Jackson de, waaw, benn mbër la bu dëkk Ngëriñ Séeréer. Waaw, ñu gën ko am si Jackson bu baax a baax. Man amagum naa 4 combats, 3 victoires ak benn défaite. Man daan naa Yamb, daan Balla Diaw, Fama daan ba ma daan Nicolas bu campement. Waaw. Ak moom ak bëre simple nag xaw na métti tuuti parce que dafa xaw a dëgër quoi.
Yow yaa ngi dugg ci àll bi.
Waaw, maa ngi dugg ci àll bi nag carrément, mais ren moom affaire bi dafa xaw a dëgër carrément. Ren xaw na bëri nag. Waaw, mais benn demi-finale kese la amagum, dafa dëgër quoi. Waaw. Ndax ñu ngi sant Yàlla parce que daan na doon neex, Ñuy sant Yàlla, kon bu naqaree moom dañuy sant Yàlla quoi. Waaw. Ñun moom ñu ngi ci bu baax a baax. Waaw. Sa sunu grand Moussa wax na ko, jàppale fii dafay des. Parce que instant yi ñun combat yi ñu def Petite Côte bi muy Mbour, bu doon ñeneen mbër ñoo ko def, instant yi am na fu ñu leen war a yóbbu bu baax, mais fii jàppale moo ñu des quoi. Grand yi dañuy xaw a seetaan bu baax, ñun dañuy prouver li yeneen mbër yi prouver, mais gars yi dañu war a jàppale dafa des. Parce que boo xoolee tey am na nu mu demee, yeneen mbër yi nekk fii suñu ginnaaw nii nu ñu jàppale te ñun ñoom defuñu lu ñu deful. Te bu ñu demee tey bu am ay combat ay grand du bëri chaque jour grand combat, te mënoo tey jékki-jékki nga yóbbu la Dakar nga bëri ji, loolu dafa metti.
Mos ngaa bëri Dakar?
Non, moo bëri Dakar, xam nga loolu dafa metti. Te instant yii mbooloo bu gars yi di am fii di ko yóbbu, ñun dañuy yóbbu lu ko raw.
Combat bi dooraat na, ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Diggante Jackson jàppante waat nañ. Nicolas Jackson, Nicolas Jackson, mais nit war na mën a déclencher xeex parce que dafa mel ne Jackson jàppante bi la bëgg. Waaw, loolu la war a bëre fi mu toll nii. Door di déplacé parce que Jackson luur la, bu bàyyee jàppante bi ah du baax ci moom. Waaw, ndeysaan, Nicolas Jackson, ñaari mbër yi ku ne damante baaraam ci kaw, ngay damante baaraam. Jackson, Nicolas, ñaari mbër yaa ngi lewaatoo. Nicolas moom Jackson di lewaatoo, waaye tey nit dafa waroon a tey ñu gën a xeex gauche droite. Waaw, war a dóor. Waaw, door na léegi Jackson na ko baal. Jackson jàppante la bëgg. Léegi nag waa Dakar yi dafa def moom romb yi Jackson di door bu dalee nit day daanu. Ah, door na.
Jackson mooy borom mbooloo, loolu kay waxatuñ ko. Loolu kay bu la nee boo dem biir Mbour laajte loolu, bu laajte ku ma xam laajte ko ku ma xamul, loolu du mbooloo, du suñu problème. Xanaa ñàkk contact ñu mën a yóbbu gars yi yóbbu ñu Dakar. Waaw, loolu kese mooy xam suñu bu nañ nag gars yi jàppale ñu bu baax a baax, ku ñu mën a dégg daal bu ñu dugal Dakar, xam nga ay champion ñu mën a nekk fii, mën a dem indi suñu grand bàyyi foofu buy roi bi, loolu bëgg indiwaat Petite Côte bi nii. Waaw, instant moom loolu lañ suñu objectif quoi, dem jëliwaat ko parce que mën nañ ko te am nañ kattanam bi, te mën nañ xeex, mën nañ bëre, lépp la ñuy def.
Maanaam yéen bëgg ngeen daal jëliwaat couronne bi.
Indi ko pour Petite Côte la ñu bëggaat parce que mën nañ ko te sañ nañ ko. Waaw, loolu mën na nekk mais dina métti trop parce que tey boo xoolee ñun ak waa Kama dañuy bëre, ñun ak waa Mbour dañuy bëre, te nga bugg ñoo boole benn làmba nii nii nii, kon bu subaa combat dootu amati fii, kon dootu mën a am fu ñu mën a bu am combat amul Dakar, kon dootu am fu ñu mën a bëree fii. Mais foog gars yi nga mën a bëree suñu biir nii, moo tax ne nga toog année blanche yoo xam ne day xaar combat Dakar doo ko am. Waaw, dañu dugg àll ba, mais instant combat yi da see baax pour gars yi mën laa xam. Loolu combat da see baax bu baax a baax. Mais am àll bi nekkul Yàlla ñëpp la may wërsëg ñu mën see jël drapeau quoi. Xam nga tey dañu nekk làmb nekk 60 nangam, ñaata ñoo koy lekk. Xam nga lu am na loo xam ne bu dee combat yi daal mën di si sauver bu baax a baax saison yi quoi. Waaw. Waaw, maa ngi sant, waaw, di profité ak gërëm waa ñëpp ñu ma jàppale sama combat bi passé nii le 5 bi nii. Waaw, xam nga gërëm waa Ngëriñ Séeréer yëpp, waa Ngañ Bambara, surtout ay écurie bi lu jóge si président coach Pape, waaw, ñoom Moussa, waa gars yi Toumane, gars yëpp, waa écurie bi yëpp, gërëm mbër yëpp jàpp si contact bu baax a baax. Di gërëm sama benn grand bu ñuy wax Ousseynou Ndour Jokel, sunu conseil dëkk bi la, maa ngi koy gërëm bu baax parce que jàpp na si combat yi bu baax a baax. Di gërëm waa sama dëkk yëpp, sama nijaay yeeg sama papa yëpp, maa ngi gërëm ñëpp ah. Waaw, ziare. Instant yi man bu mu gën a gàtt, man damay laaj booy Mbour, nee naa ko boo ñemee ñu ñëw, booy ngaay bu Mbour bu ñëwee ñu ñëw ñu Mbour.
Booy ngaay, booy ngaay.
Booy ngaay ku si ñëw keroog wax naa ko stade ne ko kaa ñu bëri, mu ne yow la kan, ma ne ko xamoo ma man ko damaa gën a diis, damaa gën a diis.
Booy ngaay diis na de.
Damaa gën a diis. Ah, na jël avance bi, wax naa ko keroog stade ne ko jël sama avance ñu bëri ma ak yow. Mu ñaa mu ngi taxaw, mu ñaa mu ngi taxaw, ma ne ko mu ñaa joxal ki sama avance ma daan ko. Waaw, muy ne fa di lem-lem, man ñun duñu ragal waa Ngiriñ, amul ñu ragal ci mbër. Dañuy jël avance daan la mu jeex, ñu xool keneen.
Oh, Idi Jara, Idi Ngëriñ quoi. Waaw, Idi Ngëriñ. Oui. Waaw, Idi Ngëriñ mooy benn jeune la bu nekk ci Petite Côte bi fii, xam nga, di doomu Petite Côte bi aussi, xam nga. Idi mu Ngëriñ daal benn xale la bu nekk ci Petite Côte bi rek. Rêvam dem mooy dem jëli roi bi andi ko quoi. Kooku mooy Idi mu Ngëriñ. Waaw, parce que bëre dafa neex te xam nga fooy jeune la quoi. Sportu góor la rek, xam nga, yëfu góor la moo tax ñu koy def quoi, mais du leneen. Terewul nag ñoo ngi am yeneen métier di ko boole ak moom quoi.
Mën nañoo ànd làmb ak métier, loolu yëpp mën na ànd quoi, mais terewul ñoo ngi boo jaxase ñaar yëpp muy te moo ngi avancé quoi. Non, deful école nag, non.
Am nga métier boo ci métier boo nekk?
Waaw, am na métier bu ma ne peintre quoi. Waaw, Idy ak bëre dóor yi def, yaakaar naa ne ñoo ngi koy def te en plus ñoo ngi siy avancé bu baax a baax. Am na sept combats, sept victoires. Waaw, mbapat bi aussi tamit ñoo ngi ciy nekk tamit di jaayante de, di jaayante bu baax a baax, ndax gars yi xam nañ ma yëpp Sénégal, champion yëpp koo ne Idy du laajte kuy kooku quoi, koo ne Idy rek xam na ko quoi. Waaw, fii jàppale bi rek moo des, xam nga Petite Côte bi moom da ngay ree ba tas, xam nga ñu war a jàppale ñooñu jàppalewul, xam nga grand yi si dëkk bi nag ñoo ngi def le tout pour jàppale ñu, ku ci mel ni Ngor, xam nga Toumane, Mbay Fay, grand Pape Ba Omar, xam nga ñoom grand Badou Sow, ñoom Deef, gars yëpp, ñoom Seex, xam nga grand yëpp ñoo ñuy jàppale, mais xam nga ñooñu mënuñu ñoo jàppale jàppale boo xamante ne moo la mën a yóbbu fee. Ñoo ngi jaayante nag di def lépp, mais Dakar dafa laaj, xam nga rek nga am, xam nga koo xamante ne comme promoteur boo xam ne moo la fay yóbbu. Di lancer message aussi sam papa Luc Nicolaï, parce que ñun amoon naa benn combat Dakar, moom moo ko tëgg, xam nga di wax ne bu mu ñu fàtte, xam nga ñoom Gaston, ñoom sëñ Modou Niang, ñoom ñëpp, parce que ñun ay mbër lañ te dañoo yaakaar ci làmb. Non, man bàyyiwuma kenn, sama rêve sax mooy ñu jox ma ci gars yi Dakar yi, parce que Mbour, xam nga yaa ma gën a xam, gars yi dañoo ragal. Waaye Mbour def naa fa six sorties, defe naa yëpp ma daan ko, xam nga te gars yi foofu dañoo ragal gars yi.
Mais est-ce que nekkul booy nga jot mu dañu booy nooy?
Non, man bëriwuma benn combat boo xam ne du dër bi. Ku xam Sathia Mbaye, xam El Hadj Ndiaye, xam nga xam Pakala Lawbe, ñooñu kenn nekku si combat boo xam ne du dër bi quoi. Ay combat dër bi kese la. Man du ma bëree combat congo quoi, combat bu ma bëree dañ naan tey mu rey ko, te bu ma ñëwee dama ciy génne, parce que loolu mooy làmb quoi. Àll bi defe naa trois sorties lañ amagum, xaw ma quatre ans. Waaw, ñu finaalu ñaar yi, xam nga jël ñaar yi, ordinateur génnee ñu benn, keroog ñu ñàkk Dakar benn tamit. Waaw, di wax mbër yi, xam nga rek ñu ànd ak yar, parce que ñiy tëgg làmb di xëy suba bu ngoon di baas, loolu rek dèjà dafa metti. Xam nga nga ñëw amateur yi jóge fu nekk, parce que mbapat aussi dafa metti. Soo tëggee mbapat, gars yi fu ne la ñuy jógee Dakar, xam nga fu ne gars yi dañ fay jóge si dëkk yi ñëw. Xam nga ñun mbër yi en plus ñun ñoo ko mën a defar, parce que ñun job bi suñ job la. Ñi supporters ñoom amuñu si dara, ñun mbër yi ñoo siy gagné, ñoo siy xëy joxe suñ dépasse, xëy xam nga mu mën la yor yoru weer wala muy war mën la yor yoru année bi. Loolu ñun mbër yi ñun ñoo ko war a respecté ba ku ànd ak ñun war ñu yàqal ñu bañ ko nangu quoi. Loolu laa nag, loolu laa d'accord. Man moom kenn du ànd ak man di ma yàqal ma koy nangu. Ok.
Muy sant di gërëm.
Waa, di gërëm ñëpp, di gërëm sama boy yi, xam nga waa écurie bi tamit aussi, ay champion yu mag aussi ñoo ngi fi, xam nga promoteur yi di leen wax ñu gën ñoo bàyyi xel, ndax champion yu mag a mag a mag du Idy kese moo fi nekk. Champion yaa ngi nii sama ginnaaw, ku nekk xam nga su ma limee rek damay juum. Di gërëm gaa yëpp, ñoom grand xaas, madame la maire, grand Jokel Ndour, xam nga ñoom ñëpp ñoo ngi leen di gërëm, ñoom ñëpp su ma limee rek juum, mais ñoo ngi gërëm ñëpp ñëpp ñëpp.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp, leen di sant ku nekk turam ak santam, di bëgg sama gaay yi comme ñoom coach, ñoom grand pape, ñoom Mbaye, ñoom Baye Omar, gaay yëpp maa ngi di nuyu. Waaw, man la Moussa Diouf mu ngëriñ séeréer, ñu gën ko xam si xale bu ndaw, xale bu ndaw, waaw, xale bu ndaw ak làmb. Xale bu ndaw de benn xale la rek, benn xale boo xam ne day ñàkkante si làmb yi rek, comme dab rek, comme sama morom rek, parce que damaa judd nekk si dëkk boo xam ne presque ay mbër, ay champion ñoo fi ne. Man tamit ma di seetaan, xool ne lu ñuy def nii gënuñ ma kaa mën, te tamit su ma góorgóorlu mën naa mel ni ñoom. Loolu rek moo ma dugal si làmb. Man benn combat laa amagum, benn combat laa amagum.
Mais yaa ngi ci mbapat mi?
Maa ngi si mbapat bi, waaw, macha Allah.
Saison bi ren nu mu demee?
Mbapat mi moom amagum naa six sorties daa mel nii, waaw. Sama idole moo nekk sama ginnaaw nii, mooy sama idole, moo tax ma dugg si làmb boobu, moo tax ma dugg si làmb, parce que xale laa woon, xale bu ndaw, mu nekkoon grand, tamit jàppee ñu comme ay moromam, ñuy ànd affaire yi. Ma dem ba xool ne saa yi lu muy def nii, man su ma góorgóorlu mën naa mel ni moom. Oui. Waaw, maa ngi sant sama gars yi comme ñoom Jack, ñoom Idi, gars yëpp ak sama grand yi, di sant surtout Ousseynou Ndour. Ousseynou Ndour sama nijaay la boo xam ne bàyyi ma si benn côté. Lu ma bëgg si làmb ji ak lu ma mënti bëgg, muy làmb muy leneen, da si taxaw guddeeg bëccëg. Comme amu fayam ak madame le maire, ñoom gars yëpp maa ngi ñoom papa, ñoom ak sama gars yëpp ak boy yi, maa ngi di bëggee yéen yëpp. Waaw, sama boy, waaw, boy moom samay boy lañ quoi, oui.
Joto maga ngar ka Sangomar ta sonde bo kola ba bo am ari ta fele. Wadata joto maga ngerga Sangomar ta sonde bongela babu elta ngari ta fele. Wadata joto maga ngar ka Sangomar.